لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk ku si nekk si turam ak santam. Tey nag waxtaanu yoor-yoor bi ñoo ngi koy amel fi nga xam ne nii mooy si gétt gi ak imam Ahmad Diop. Waaw, ñu bëggoon ko def rek li nga xam ne nii ay question réponse lay nekk ngir mën a leeralal nit ñi si lu bëri si li nga xam ne nii day jëm si wàllum tabaski. Li xam naa laaj bi nga xam ne nii mooy bu njëkk rek mooy dañu laaj imam maanaam lan moo ko motiver si jaayum xar bi, lan moo ko motiver si li nga xam ne nii mooy jaayum xar bi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw loolu, xam naa ne comme ni ñu ko waxee, suñu waxtaanu yor-yor bi tey dañu koy jëmale ci wàllu atte yi aju ci wàllu xarum tabaski. Comme nag Yàlla subhanahu wa taala def na ma di ko jaay, moo tax ñu defee ko fii ci fi may jaayee xar yi. Man ak njaayum xaru tabaski moom yàgg na lool, waaye depuis 11 at ngi nii defuma ko ndax aji Màkka bi, ndax ñoom ñaar seen période dafa tolloo, muy aji Màkka bi. Looloo taxoon ma arrêté, waaye balaa loolu sama liggéey la ci waxtu wi, nekk ci xar yi di jënd ak jaay. Xar nag, gàtt yi bokk na li ma ko gën a sawarloo mooy li mu lënkaloog yonent yi ak nit ñu baax ñi. Nga xam ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn yonent bu Yàlla mës a yónni rek lu dul sàmm na xar, lu dul sàmm na ay gàtt. Kon yonent bu Yàlla mës a yónni lu dul sàmm na ay gàtt. Ñu ne ko ba ci yow? Mu ne ba ci man mii sax sàmmal naa waa kër diw ay gàtt. Nekk ci biir ay gàtt dafa barkeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na de leen julli sax ci fii gàtt yi di goor, nee na ndax barke la, waaye bu leen di julli fii gileem yi di goor. Wax na tamit ne da ngeen di téye ay gàtt ndax moom barke la. Bal sax ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle sax di laal tooy tooy bakkan yi, ne barke la. Loolu bokk na ci li ñu booleeg gàtt yi, boole kook li ñu xam ne ci suñu jamono ji la ñu wax kii imaam la, kii ustaas la, war a croiser les bras di xaar nit ñi di ko dundal. Waaye nag ñun tànnuñu boobu yoon. Li ñu tànn mooy daal yoonu yonent yi, yoonu saxaaba yi ridwanullahi alayhim, mooy sa diine sa diine la, sa liggéey pour sa ñaq jëriñu sa àdduna. Loolu da nga koy boole ci sa diine. Moo tax maa ngi fàttaliku daan naa wax naar bi ma njëkk a doon jëflanteel ci xar yi, naan ko 10 fan yu njëkk yi ci weeru tabaski, yëngatu bii ma ci yëngatu ci xar yi, ci li may boole ci jëf yi Yàlla gën a bëgg ci ñu koy def ci lu baax ci jamono yi la bokk. Mu ne ko naafile yi ma ciy naafile gënuma ko gënu la rëy ci man di yëngatu ci biir xar yi di ci fàggu, ndax sunu Borom subhanahu wa taala dafa bëgg jaam buy lekkee ñaqam. Ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam nee na Daawud alayhi salaam, yonent Yàlla Daawud da daan lekk ci ñaqam. Kon nag ci gàttal loolu moom moo ñu booleeg xar yi. Yàgg na, ñu ngi nii ba comme ren dem Màkk bi amul, moo tax ñu dellu siwaat suñu liggéey bi ñu daan liggéey ci jamono yi, di ñaan Yàlla mu barkeelal ñu.
Waaw, macha Allah, yaakaar naa tontu bi leer na. Xam naa léegi suñu laaj bu njëkk rek ñuy laaj lan mooy àtte tabaski, lan mooy àtte tabaski?
Waaw, tabaski atteem borom xam-xam yi dañ cee wuute. Am ñu ne farata la, am ñu ne déedéet, sunna la bu dëgër. Loolu nag laa jàpp ni moo gën a wér. Sunna bu dëgër la boo xam ne kenn képp ku ko mën, muy góor muy jigéen, muy am nga soxna wala amuloo soxna, boo ko mënee nga def ko, ndax yool gu rëy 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 ngi ci. Bu yomal qiyaamee dañ koy boole karawam ak léppam, defal la ko ay tuyaaba. Moo tax du caageenu Comme ni ko ñenn ñi foogee, góor la war wala góor bu am soxna. Jigéen bu mën moom ak góor bu mën ñoo yem. Kenn ku nekk ci ñoom bu ko mënee na ko def. Ñaareel bi it, li ñuy foog ne benn kër bu fa benn daanoo doy na ñëpp, déedéet. Day fekk ne kër googu masalan kenn ko fa mën, kooku day gàddu ñëpp. Waaye bu kenn ku nekk mënee, kenn ku nekk da ngay gàddu sa bopp. Waaw, naka noonu li ñuy jàpp ne waaw, kenn ku nekk génne dara ñu def benn xaru tabaski. Xaru tabaski mënee su ko bokk, nag la ñuy bokk, nag la ñuy bokk ci tabaski ci ñoo xam ne mënuñoo am xar. Waaye xaru tabaski kenn du ko bokk. Nit ñi nag mën nañu ne man mataluma, kii matalul, kii matalul, nañu jël suñu yëpp ñun ñu may ko diw, ñu jox ko ko moom mu ren di yéeneel ñu, loolu mën na nekk. Mais bokk moom mënul nekk ci xar. Xar tamit bu góor bi day tabaski, bu jigéen bi day tabaski, bu tàpp day tabaski, yooyu yëpp dañuy tabaski. Li ñu foog ne kuy dong lay doon, loolu tamit njuumte la. Tàpp mën na tabaski, tàpp bu duuf moo gën kuy bu loof, waaye jigéen bu duuf tamit moo gën kuy bu loof. Dafa fekk nag ne xar yu góor yi la ñu gën a taamu di rey, di rendi, ndax yu jigéen ñu bàyyi leen ñuy jur doom, waaye du caagee ne jigéen tabaskiwul. Pour xar amul tamit tabaski moom, béy mën naa tabaski.
Macha Allah, yaakaar naa leer na. Xam naa suñu laaj bi nga xam ne ni moo si topp rek mooy dañu faral di dégg ñu naan xar su geen bi daggee wala su nopp bi daggee warul, mënul tabaski, wala su béjjën bi tuutee. Ñu bëggoon ngeen indil ñu si ay leeral.
Ok, masala boobu bokk na ca yi ma daan gën a am jafe-jafe, waaye nag alhamdulilah Yàlla def na kóolute gi. Waaye ab jaaykat bu taxawee yor xar mu nopp bi dagg di la ci wax naan la terewul tabaski, ku ko xamul mën naa defe ne day waxatul diine, waxu commerçant lay wax. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñeenti ayib la tudd ci xadis yoo xam ne dafay tere xar mi mat tabaski. Ñeenti ayib la tudd. Benn bi mooy mu patt, dafa ne bu patt bi nga xam ne patt mi dafa leer, boobu mënta tabaski. Bi nga xam ne dafa day soox, soox mu leer ba mënta ànd ak gétt gi, boobu mënta tabaski. Bi nga xam ne tamit moom dafa feebar ba feebar bi leer, boobu tamit mënta tabaski. Bi nga xam ne it dafa yooy ba nga xam ne amul dara ci graisse, boobu tamit mënta tabaski. Yooyu la ñuy wax ne mënuñoo tabaski. Gannaaw loolu nag, xar mi lu muy gën a rafet di gën a jekk, béjjën yi di gën a mat, nopp yi mat, cër yi mat, mu noon xar mu duuf bu rafet, lu muy gën a mel noonu rek loolu di gën a baax. Waaw, loolu di gën a baax. Waaye tekkiwul ne bu nag bi daggee wala ñu natt geen gi ne bu fekkee li ci dagg ëpp na ceer wala ëpp na ñaari ceer yi dootul tabaski. Déedéet, yooyu yëpp dafay tabaski. Waaye ñeenti ayib yii ñu leen wax mooy tere xar tabaski. Te loolu jot na fi mu ne nii, comme nit ñaa ngi jënd xar, ñu xam ko. Geen gi bu këttoon ba dagg ba jeex tàkk it, loolu terewul mu tabaski. Noppi bu këttoon ba dagg ba jeex tàkk it terewul mu tabaski. Waaye nag xar bu la gën a rafet rek dafay gën. Waaye nag bu fekkee ne ñeent yi mooy mu patt ba patt bi leer, boo ko dikkee ci boor bi mu pattee du la gis, kooku moom day tere mu tabaski, mënta tabaski. Muy laf soox ba mënta ànd ak gétt gi di dem di direeku, kooku tamit mënta tabaski. Mu feebar ba ku ko gis xam ne dafa feebar, boobu mënta tabaski. Muy yooy ba nga xam ne amul dara ci graisse, loolu tamit mënta tabaski. Mais leneen lu dul lii dañ ñuy gënante kay di gën a baax, waaye du tere xar tabaski.
Waaw, macha Allah, dañ ko leer na, imam leeral na bu baax li nga xam ne nii mooy question boobu noonu. Xam naa li nga xam ne ni dañ koy laajaat rek mooy ndax nit ki mun na leb, mu leb jënd xaru tabaski?
Waaw, ki nga xam ne moom am na yaakaar fay, ndax tabaski du yàpp bi rek ak deret ji, mais jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag nit ki war na koo jaral lépp lu Yàlla daganal rek te mu mën a nekk, nit ki war na koo jaral. Te Yàlla moom moo daganal lépp ci koo xam ne yaakaar naa fay, am na yéene fay. Mooy koo xam ne moom am na yaakaar fay, yéene naa fay, kooka moom mën naa ñu demee ne kooka mën naa leb. Mais li ñuy bañ, yow amuloo di jël risque te yaakaaruloo fooy fayee. Waaye koo xam ne masalan moom weer bi ñu nar a tabaski le 20, moom bu weer bi deewee la yaakaar xaalis, am yaakaar na ne du ci am benn problème, kooku bokk na ci jaamu Yàlla mu gàddu bor boobu ndax Yàlla subhanahu wa taala, ngir jaamu Yàlla, bu weer dee mu fay, loolu mën na nekk. Waaye koo xam ne amut yaakaar, kenn tegu ko ko, kenn tegu ko ko.
Waaw, kon xam naa dañuy wax imam rek jazakallahu xayr wa barakallahu fiik si leeral li nga xam ne ni def nga ko si li aju si wàllu tabaski.
Li ma ci doon dolli rek mooy sànq maa ngi wax directeur institut bi Khadim Maroun, bi muy ñëw di jënd, maa ngi wax Bachir na ko filmer pour ñu xam ne xar yi day jaay, ndax kat ñun dañu am natt boo xam ne Loo yëngatu, nit ñi dañu foog ne boo nekkee ci diine waruloo yëngatu di jaay, waruloo yëngatu di jënd. Léeg-léeg léegi nga foog am ku foog ne xar yi naar yi ñoo ko joxe wala arab yi ñoom ñoo ko joxe, ah, ñii di ko jaay. Yàlla nañ Yàlla musal ci loola. Soxlawuñ lu dul lu dagan. Waaye moo tax ma ne ko filmeel, Bachir filmé na jaay bi. Su fekkee ay naar a ko joxe, nañ tasaare film bi ci internet bi yëpp, dugal ko ci YouTube, dugal ko ci WhatsApp yi, dugal ko ci Facebook yi, ndax naar yi gis ne ah, ki ngeen jaay joxeloo seen xar yi kat ma ngi koy jaay. Waaw, loolu suñu nattu la, waaye dañ koy muñ ndax Yàlla rek, dañ koy muñ ndax Yàlla. Waaw, du ñëpp ñoo toog di xaar naan naar financé leen wala nangam. Am na ñoo xam ne seen dërëm moo leen gënal million naar bu nekk Arabie Saoudite wala feneen. Te ci ñun loolu la ñu bëgg a fas yéene nekk. Li mbëtt bëgg la bar bëgg. Li ñu bëgg mooy di dundee suñu ñaq, waaye bu ñu Yàlla subhanahu wa taala desalee loo xam ne war nañ koo mën a saraxe, ñu saraxe ko. Waaye du pour di xaar kenn di teg suñu loxo ay sarax ba ñu cay am beneen xalaat. Moo tax ñu neen jënd beeg jaay bi nañu ko boole ci vidéo bi, mu tas dem ci internet bi, dem ci Facebook bi, dem ci fépp. Su fekkee ay naar ñoo jënd xar yi wala ñoo joxe xar yi pour ñu saraxe ko, bu boobaa naar yi danañ ca jot. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa nabi Muhammadin wa alihi ajmain.